Émission spéciale Toj Toj. Tey moom on a fait une émission spéciale Toj Toj, franchement parler, parce que si Cissé bi ñu invité tey, macha Allah, il a tout cassé, ah, il a tout cassé. Mais c'est ça, parce que il faut ñu dugg ci nit ki tamit, waxtaan ak moom, parce que ñun nee naan fii Sénégal, pour ñu jox la suñu réew, jox la suñu askan, nga bëgg koo diriger, il faut ñu xam yow ban genre doomu aadama la lay jox. La ñu jox réew mi, duñ jox benn daal waaye rek koo xam te ni nangam nangam, wax ji neex na, ñooñu ko am réew maa ngi nii te tey jii xam nga yaa ma gën a xam. Donc li tax mu wax loolu, maanaam dañuy dugg ci débat bu xaw a sensible koo xam te ni moom moo att mooy téye Sénégalais fi mu toll nii, muy affaire Ousmane Sonko Adji Sarr. Affaire Ousmane Sonko Adji Sarr, chaque fois ñu dégg ay rebondissement. Gis nañ temps yi passé li mu yëngaloon dëkk bi, wax ji bëri, manifestation yi bëri, ba Macky Sall joxe ñu wàccee, ñu génne waa ji prison. Dem ñu gis Adji Sarr, xam nga barki dem mu def benn déclaration bu yéeme. Cissé, nee nga Ousmane Sonko nga jàppale ci élection yi ñu génn. Tey ji Ousmane Sonko, soo ko doon conseillé yow, est-ce que da nga ko wax mu dem ci salon de massage?
Boo ko doon conseil, yaakaar naa moom ci jëmi boppam sax, ku nekk woon ndax da nga ko defaat, su amee jom ne la déedéet. Je m'explique. Ndax liñ naan lu rey mag ba mu dee ca, bu dekkee woon tey ba ko. Loolu moo ci nekk. Ndax dëgg Yàlla am, ndaxte mbir moom kenn du gis ne fii coow li nga jur nii yëpp li la ko waral, te am na ci ñu la ci jàppoon ngir li nga dem di ko ci dem di ko defaat. Loolu gaw ma ne danañ ko def. Léegi nag mu des ndax mbir mi ni mu ñëwee nii, ban xalaat laa ci am.
Waaw,
Jëmmi Ousmane Sonko moom, bu ma doon moom tey, dama ne waxuma la moom ci boppam, waaye am na ñeneen ñu mu yee, ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci yoroon dem sax tey, buñ ci demaat it danañu jël seeni matuwaay. Tey man dama yërëm sax ndax ñu yore salon tey, ndax fi mu toll nii ndax danañu doxal.
Liggéey
Ndax liggéey bi nag, wax dëgg Yàlla am, dañuy am permis doog koo mën a ubbi. Da ngay dem def dem ministère de l'Intérieur, am na kayit yoo fay am, dem ci ministère de l'Économie, am na kayit yu ñu lay jox ak yooyu nga doog a taxaw. Léegi nag mu des ndax ñoom bu ñu lay joxee kayit yi ba pare, ndax li war a am ñi ngi koy def. Ndax tey bu doon boutique, te loolu moo dal Sénégal yëpp, moo galfaañe lépp. Boutique yi da nga daan gis contrôle économique et prix daan dox. Gis service d'hygiène daan ñëw. Dajee toog ñoom. Man rek jamono yële maa ngi dugg ci boutique jënd meew bu ma doon def ci cere. Ma xool ndekete daf dayo bi ñu ko waroon jox jeex na bu yàgg, périmé na.
Périmé.
Fi ma taxaw di ko kaas ak waa ji ne ko danga may delloo, mu ne ma ne ko non, yaay ki may delloo te yii doo ci am sax, yii da nga koy wàcc. Fi ñuy wax noonu am na koo xam ne alkaati la bu kilifa la daal, xam naa ne retraite mën naa am, retraite na wala nangam, waaye loolu la ma wan. Daal di ne ma waaw, man sax nangam laa, waaye bàyyi ko, baal ko. Ma ne ko lii nag moo yàq dëkk bi, ndax xaaru man damaa xaaroon ci yow boo ñëwee kii nga teg ko ci yoon. Ndax bu ko jaayee boo waxul ba mu dindi ko, bu ma demee mu jox defloo ko moromam. Li ma lay wax ni def naa ko fii ci boutique bu nekk booru Blaise Diagne fii, jarul may tudd turam. Waaye loolu bu fekkoon ne mi ngi am tey, salon de massage yi tijji, bu dee 100 la, yaakaar naa 10 yi ñoo ciy ubbi. Man am naa ci sama benn xarit boo xam ne yor na lu mel noonu, mais dafa dem ba ne ma ñun sax doxleetuñu, ndax nit day ñëw ba fii nga ne ko nangam lañ am, mu ne la nangam laa bëgg. Waaw, nangam laa bëgg. Te comme ñoom duñ ko fa def, te bii la ñuy def, te keneen mën naa am possibilité ubbi def A ba Z. Yow boo ubbi woon A ba H ngay yem. Ah, ki nga xam ne mooy def A ba Z day am avantage ci yow. Te ki nga xam ne moo ko war a saytu ba ñëpp tege ci yoon du ko def. Mu am lu ci am lu baree bari loo xam ne nii daal su ko état saytu woon duñ fi nekk mel fi nii, ba bu fa ku mel ni Ousmane Sonko duggee coow li mel nii mën ko cee topp.
Yow da ngay dem sa yaram, yow da ngay dem des fois di massé sa yaram.
Man waa.
Avant Ousmane Sonko bi da nga ko doon def?
Non, bu yàgg avant, parce que man dama amoon problème mu kii. Dama amoon, man sportif la, yaakaar naa kii xam na ma. Man lu ci ëpp yaakaar naa ne li ma jigéen maase bariwul, mais wax dëgg Yàlla am dama koy def, def naa ko, defati ko. Mais toog naa bu benn jëmmi jamono defati ko, parce que li ma ci doon yëg amatu, yëgatuma ko. Man mii di wax ak yow, tolloon naa jamono li ma yoroon ci ay mbuusu garab yu ma doon jël ak yooyu matu ëppoon na valeur bi ma koy sànni. Man na daanaka valeur u 150 000.
Mooy garabu pharmacie ak yeneen garab yoo xam ne accompagnant alimentaire yi ñuy jaay naan la bii day lii nangam nangam ak yooyu. Bi ma koy buub di ko sànni yi, kenn xamul nu mu toll. Daal di mujj xam ne damay takk daal yi dem def li may def. Mais gëj na bu yàgg yàgg yàgg. Yaakaar naa ne tey ji bu doon lu may dem ba di ko defaat wala ma koy kii it, da nga xoolaat fooy teg sa tànk pour di ko def. Dëgg Yàlla métier lañ ko.
Ñu gis Ousmane Sonko daal ni su dee moom li nga koy tuumaal moom moo ko def, képp ki nga xamante ni ñoo ci dee moom moo leen rey. Kon moom kon instant bi moom dafa bëgg sa moom nee na nekku ci lenn.
Non, dana ne liñ may tuumaal bu doon maa ko def, du ma am fitu lii ci di ci dee. Kon mooy wane ne lan lañ ko tuumaal. Loolu moo ci des. Xam nga nit ñi parfois tamit ñu yóbbu mbir fu mu kiiwut. Lan lañ ko tuumaal? Ñun lan lañ ñu wax lu war a tax Ousmane Sonko dem kaso? Ba bu waree dem kaso nit ñi war a taxaw ne ko du fi am. Nañ xool lan la. Dañu taxaw ne dafa violé, dafa sàkku xale bi ci lu mu àndu. Loolu yaakaar naa viol loolu lay tekki. Jaay ko doole, daal koy xoqatal ak ay ngànnaayam, ay fetalam ak yooyu, mu daal di tiit ak yooyu, loolu la ñuy wax. Ba tax ñu woo ko fi mu ñu woo. Moom génn na taxaw ñëpp di gis. Mu ne man de maa fa dem ndax damaa tawatoon nangam nangam, sama wér-gu-yaram nangam ak nangam, lii ak lii laa def. Kooku ne ko deful lii, daf maa violé. Yaakaar naa loolu moo taxoon. Bi nit ñi xoolee dossier bi dama dem ba mu yàgg ñu ne ah, lii ñuy gis de yanuwul maana. Bët du natt waaye du bopp, waaye xam na lu bopp àttan. Ci la nit ñi demee xam ne lii mbirum jaay doole, ñu doog cee dem di teg xam ne jàpp ne complot la.
Moom nee na complot politique la, nee na Macky Sall ma nekk derrière tout ça.
Waaw, complot politique la din moment. Xam nga dafa am benn ku ñuy wax Charles de Gaulle. Dafa amoon opposant bu féroce, yaakaar naa Mitterrand la. Su ma juumul, yaakaar naa ministre de l'intérieur am so George Soros la yaakaar naa, wala kii tur yi laa jàppatul noonu. Ñu ne mu ñëw indil ko ay preuve yu accablé Mitterrand. Maanaam oppose kenn la daan Mitterrand la wala keneen. Biñ ko tegalee, xaw ma jàppatuma, mais ñu bëri jàpp nañ ne Mitterrand la daal. Mais biñ ko tegalee affaire yi mu ne du ma mas a humilier citoyen boo xam ne ëllëg mën naa nekk président de la République. Te kooku yaakaar naa du jullit te tubaab la. Di yeewoo ci réewum France gi nga xam ne sax ñoom la gaa yi gën a jéppi, gën leen a teg bët. Loolu day wane ne kooku li ñuy wax homme d'état moom la. Ndax dafa am loo xam ne nii gor du bett moromam. Man tey bu ma doonoon mbër bay bëre, du ma ne nañ ma takkal diw wala nañ ma ko dóoral wala nañ ma ko jàpp ma doog a bëreeg moom, bu dee wóolu naa sama bopp. Mbir mi nag jàpp naa ne du loo xam ne dañ ko toggee biir palais ca njëlbeen ba ak yooyu, déedéet. Buur day ami dak am yoo xam ne ñoo xam ne duñu am sax mbooloo, duñ la mën a indil ñaari nit. Léegi nag ñoom yi ñu lay bëgg a jariñ mooy dem yëddu kii, xool ndax kii xuloo na ak jabaram, ndax gis nañ fi koo xam ne xuloo ak jabaram lañ jël fexe ba dossier bi dem yeggi police, ñu di ko sonal, muy Abdoul Mbaye ñam na. Gis nañ fi Karim Wade boo xam ne ni ngir mu bañ a bokk dañ ko bundu xataal yàq ay kayitam. Gis nañ fi Khalifa boo xam ne nii IGE bi mu jógee di xool dafa loolu dafa ne nañu jooyanti. Waaye neewul topp leen ko. Ndax mbir da nga gis nit mu jëfandikoo ndinoo da nga xam ne sàcc ko luubalu ko, waaye ni mu ko jëfandikoo mën naa gën a rafet. IGE def recommandation. Ñoom ñu daal dem tànn jël poursuite jël toppe. Te ñañ leen toppee, ñañ leen toppaloo toppuñ leen, dañ leen a mbooyal, bàyyi leen ñuy def lu leen neex. Loolu mooy kumba am ndey ak kumba amul ndey. Kon tey bu mbir amee, ñu xale bu jigéen boo xam ne dafa xëy giiñ nit ne yaa ma tuumaal. Ah, ñu yore nag gendarmerie bu responsable, ñoom ñu def seen l'enquête ne ko demal ñu seet saw yaram, nga andil ñu kayit guy firndeel ne lii ak lii moo la jot. Fañ ko yabal demu fa, dem feneen. Ka ko fa kii ñu àtte, ñu di leen déglu, bi ñu leen dégloo ñu xam ne li mu wax, yaakaar naa ne bi tey bi capitaine Touré doon wax naan bi ndaw si waxee wax li mu wax daal, li ci gën a teg mooy jëmul kër. Incohérence bu bari. Tey nit ñëpp mujj nañu déglu Adji Sarr. Ñun Adji Sarr sax génnam bi dafa confirmer les dires de capitaine Touré, daf ko confirmer, wane ne ñun ah jàmbaar jooju nga xam ne gor soosu la mu waxoon te ne day démissionner ndax li mu gis xamu ko te waruñoo demee noonu. Ku mel ni ministre de l'intérieur dafa war a tekki ndomba tànkam, procureur de la République dafa war a tekki ndomba tànkam, ministre de la justice da ko war a teppi. Kon tey ndaw si moom Waxuma setal na Sonko wala setal na, waaye setal na au moins capitaine Touré. Ndax lii rek la ñu doon wax. Ba nag am natt la, gis nañ incohérence yu baree bari yu ci am. Te dafa am nit ñoo xam ne moom nag dafa mënul fen. Waaw, day fen waaye mënul fen ci ni ma ko gisee. Dafa am Adji Sarr dafa am seen ndaw su may fàttali bi ñu ubbi Masaalik te ñëw ci mbale mi ak yooyu daal di ne xaw ma nan la tudd.
Kan? Adji Sarr.
Ab chrétien la woon. Daa tuub, sëñ Fallou ko feeñu nag kookoo mën a fen. Ndax bi mu fenee ba bàyyi ñëpp a ko gëm. Yaakaar naa bi ba ñëpp gëmee, yaakaar naa maa ngi ko yore fii ba léegi ay ree la ma def. Bi ñëpp gëmee li mu wax ci ëllëg sa la ay mbokkam daal di feeñu daal di kii du chrétien du nangam diw la. Kon yaakaar naa bu jëloon xale bu mel noonu ci la mbir mi gën a kii. Mais li ñuy wax rek sutura si Yàlla. Yenn saa yi nit mën na laa xëy di la kàmbal, waaye bu la ci suñu borom suturaalee da ngay mucc, ku mu musal nga mucc.
Ñeneen yéen ñi xam te yéen nekk ci Sonko nee ngeen amoon na ay nervi yu bokkoon ci manifestation yi.
Waaw, man gis naa ko.
Waaw, yow gis nga te nee nga ay nervi lañ.
Waaw.
Yéen li ngeen def yi ñenn ci di yéen, mais yéen ci partisan Sonko dem kër maître El Hadji Diouf di ko saccagé. Loolu xanaa kon loolu ko mooy jëfi nervi.
Waaw, xam nga mbir mi moom ku bëgg a jàpp ne ñi génnoon Sonko.
Adji Sarr war na mën a am droit am avocat.
Moom laay wax, lu weesu loolu sax mën na ko am, mook Sonko rek ñoo yem ci dëkk bi. Bu yemoon ci ñoom rek, kenn ku ci nekk def li nga war a def, yoon yem fi mu war a yem. Kon jafe-jafe du am. Waaye la génne nit ñi dañoo dem ba xam ne lii jom fekkewu ko, ngor fekkewu ko, ñu taxaw. Man jàpp naa ne nit ñi libéré wuñ Sonko, Sonko moo leen libéré. Maanaam libérente la daal. Sonko moo leen libéré. Dafa am loo xam ne dañu demoon ba nappuñu, kenn sañu te génn. Ñu confiné nit ñi ñaari yoon te teguñ ko fu leer. Xaalis bi ñu jëloon ne dañ koy jox nit ñi, joxuñ leen ko. Ñoom ñoo ci mujj di duufal seen ay poos, dara jaarul yoon. Nit ñi bëgg mu metti ci ñoom lool. Ku ne ku ko waxul ci kaw it wax ko ci suuf, ñenn ñi di ko ngurumtu. Léegi nag bu ñu xëyee coow lu mel nii am, ñu profité ci. Li may wax rek, biñ ne ay bandi ci rax ñu ànd ak i bandi, dama leen réew mu nekk ak i sàccam, réew mu nekk ki bandi, réew mu nekk ki fenkatam. Réew mi daa am ay njiit réew yu jubut, am ay ministres yi sàcc, am avocat yu naaw féq. Waaw, non, déglu ma rek ci comme yaa ngi wax nervi yi, am ñu ñàkk kilifa ñu topp Ousmane Sonko, comme noonu lañ koy waxee. Ma ne la loolu yëpp ci waa réew mi la, nationalité sénégalais la. Fii ginaar yi sax ginaaru Sénégal lañ, kaña yi ay kañay Sénégal, Sénégal ak kañaam, Sénégal ak nangam. Boo ma kii rek damaa daaneel. Léegi nag li ñuy wax ñiy gàmmoo ñiy raas dem, sànq yaa ngi fi wax suñ baay bi gaañu léegi ñu ciy wax. Ci dëjëm gis nañu mag mu jóg ne dañoo tafu sama 300 000. Loolu lu muy tekki, ñiy gàmm ak ñiy raas dem. Kay dafa am ñu jóg di ñaxtu, laaluñ luñ moomut, dañoo jóg di ñaxtu. Am ay sàcc yoo xam ne ñu ngi ci réew mi. Ba màggal yi jotee ñoo cay dem. Bu dëj yi demee sax ñooy tafu nit ñi. Ñoo ci raaxaloo. Dem ji toje ko sàcc ko yóbbu. Ku ko jàppewut noonu commencé jàpp naan ay force occulte ay nangam nangam. Ma déglu capitaine bu ñeme Yàlla boobu. Keneen ki di taxaw di gëm yoo nit ñi ñoo xam di leen tiitloo. Nañ bàyyi nit ñi ñuy tiital. Fii terroriste amu fi. Sénégal rek laa gis procès terroriste amu fi te am fi te bal mosu fee tàkk. Sénégal def nañ fi procès Imaam Ndaw. Téléphone ya ca satellite yàgg. Imaam Ndaw moom laa gis koo xam ne nit sax ñemewul woon a am fitu, ñu néew a amoon fitu taxaw ne Imaam Ndaw dama koy jàppale. Grand place sax ngay wax sa nit nii baraan Imaam Ndaw dañ koo tooñ sax, toll nañ foo xam ne nit ñemewu ko. Ku mel ni Sidi Lamine, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Rare personne yu génn taxaw ne nañ ko bàyyi deful dara. Ak sëñ Saliou Sow, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ne gor su mel ni Imaam Ndaw ñu koy def lii, réew mu ñuy defee lu dem nii jàmm dafa wàcc. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Li mu doon wax yëpp dëgg la. Ak Abdou Karim Gaye mi di ko ñaanal Yàlla gën koo dëgëral ndax ku baax la.
Kan Xrum Xax?
Waaw, góor la. Xam nga ni muy doxale, am naa lu ma ci àndut lu bari te mas naa seq ak moom jataay ni sax ne ko ah pas ne ko sax nag li ngay defee ni du kii, waaye ne ko ah boo ko defee woon nii ak nii ak nii ak nii loolu day am. Waaye kenn ku nekk ak ni nga mel. Te gis nga ki ñu dóor ba muy jooy wala mu gis lu ko naqari di ko wax, mënul yem ak ki ñu jox ku dug lem muy naan. Mënuñu yem. Nit ñëw def sa kii gi def kaani ba mu saf, toqal ci asib def ko sa gémmiñ gii, da ngay siicu. Bopp doo tàqamtiku, da ngay siicu. Loolu c'est naturel. Gis nga réew mi nañ ko defaraat toogin yi. Sëñ Muntaxa woote na jàmm, kilifa yi woote jàmm. Na nit ñëpp àndandoo xam ne jàmm ñu jig. Mais nga doon avocat boo xam ne di xalaat say per diem wala yooyu, bu réew mi tàkkoon doo ko fa am.
Te misaal dafa doy. Ay ñaata kii maître Abou Dialy Kane, avocat Adji Sarr la. Kenn demul taal këram. Biñ ko waxee da ne moom du plaider ci ay rajo ay nangam. Kon xam na li ko war. Te ku xoromu la. Boo fekkee woon fu muy plaider nga xam ne du moromu ñu bari. Man fii ci tribunal bi, procès Karim, 13 jours laa ci raté. Maître Abou Dialy Kane, maître Alioune Badara Cissé. Maanaam ci laa sax nawee avocat. Ci ni ñuy jëlee ci ay terme, seen terme waxee ni ñu koy waxee muy neex di ko article. Maa ngi faral amoon na ci kenn ci avocat partie civile bi, avocat état bi, ku ñuy wax maître William Bourbon. Maître Abdou Dialy Kane mu wax ba pare mu ne ko yaa ngi ñuy bourbonné ak sa maanaam nga xam ne ci turam la jël. Jaare ko fa ba nga xam ne li waa ji jógee ak yi ñu ko jox billet avion mag yëpp mu nekk en l'aise bi Abdou Dialy Kane waxee ba pare amatul lu mu wax. Loolu mooy mbir mi, mais di wane ne maa leen gën a ñàkk kersa, maa leen gën a vulgaire, kenn ku nekk ak li ngay def. Xam nga mbir mi noonu la demee. Bu ñuy woote jàmm, nit ñëpp jóg nañ. Am na ci ñoo xam ne def nañ ba def lu warul. Gis nañ ko. Am na nag ay sàcc. Sàcc yi moom bu démb doon tey, ndax wax naa la ko, bi ñuy gàmmoo ñuy raas dem bokkul. Man mii di wax ak yow, depuis 2014 ba nëgëni, marche bu ma bokkut fii, manifestation dañ koy wàññi, mosuma sànni doon ci suuf, waxantuma la xeer, waxantuma la ak di taal. Pourtant damay dem ci marche, day metti, grenade dañ ma koy wattar muy metti. Am na boo xam ne bu woon 2000 kii bi nga xam ne mooy bi ñu autorisé woon ba mu yàgg daal koy bañ. Bu ñoom ab dañ naan Abdoul Mbaye ak diwa nga daw ba dugg. Boobu mi ngi ma fekk man ak yii Mari Sagna boobu, Malick Gakou moo jiite woon marche boobu. Dañ daan def par weer. Weer wi kii jiiti ko, weer wi kii ji rek. Dañ ko sànni ba affaire te ñu doon sànni amul sax norme, amul sax référence. Maa ngi fàttali bi Malick Gakou naan dañ ci jël yenn yóbbu ko, téye nañ ci yenn sax yóbbu ko ci yenn laboratoire yu indépendant yoo xam ñu xool lan la. Parce que li ñu commandé indi ko fii kenn xam di ko sànni, kenn xamul lan la. Tey ñu ngi dem ba grenade bi di tàkk ci ñetti loxoy civil, yaakaar naa man ñaar laa jàppoon, mais nee nañ ma ñett. Ak benn bu soldaar. Soldaar bi may wax foofu, man li mu wax dara yeyu ma ci.
Kon soldat
Benn dëgg mooy soldaar bi taxaw ne damaa nekkoon ci biir oto di ko sànni, di ko waaj a sànni bi may kii affaire bi claté, ma bañ mu explosé ci sama ci pour taal oto bi. Oto bi essence la. Mais oto essence mooy xanaa kon kenn nekkatu sécurité. Bu fekkee ne oto essence bu rombee taal claté, kenn nekkatul ci sécurité, nañ waxante dëgg. Te man yaakaar naa biir oto di mën a lancer di ci taxaw, xanaa lance grenade ngay mën a yore.
Kon moom kon li waxoon yow gëmoo.
Gëw ma ko. Yoon maanaam bu doon yaa ngi ko yoroog sa biir morom nga ne da ngay doon bañ mu tàkk, mais tàkk na say loxo. Bi mu tàkkee sa loxo, bu doon essence bu muy jàppal, yaa ngi ci biir oto bi, non wala ngaa génn oto bi. Xam nga mbir nit ñi, même bu dee victime nga, même bu dee dañ lay yërëm, Nañuy waxante dëgg.
Waaw, waxal dëgg.
Man bi ma ko déggee laa taxaw ne kii li mu wax dara laa ci gëmul. Beneen bi mooy génne nañ image yoo xam ne mu téye loxo bi di dox nii. Yaakaar naa ab journaliste koy dimbale wala ay civil en tout cas.
Ba hôpital dama ko hôpital.
Déedéet, yow yaa ngi ci biirub oto, sa loxo dagg. Xanaa kay oto boobu dalaa war a conduire yóbbu la hôpital. Nit ñi, Yàlla suñu borom sax day wax ci Alxuraan bu yàgg naan borom xel yi laay waxal, wala xanaa du ngeen xelu. Xam nga nga génn ak sa loxo bu dagg, nit ñi jàppale, après nga bëgg a wane ne ci oto bi nga duggoon da nga doon bañ mu claqué.
Waaw, mais Moom tamit xëy na moom li wax moom moo la concerné, yow.
Déet, non, déedéet, buñ ko amee xalaatam wax ko, ay nit la ko wax. Moom dafa wax jox ñu. Man ñi mel ni man gëmuñ ko, ñuy démontrer ne kii gëmuñu li mu wax parce que lii mu wax lii ak lii. Parce que réew mi nag il est temps ñu teg ko ci dëgg. Non, non, nañuy wax luñ mën a dégg. Xam nga mbir mi, dama ne la gis nañ fi xale yi di sànnanteeg alkaati yi ba mu yàgg dem di leen may ndox. Man Yàlla dogal na dama amoon gaagande. Gaagaande mooy accident, dama accidenté woon 3 mois avant le 19 ni tay la woon décembre. Ba nëgëy moo tax sax man xaj na sax buy bu du woon lii sax moo tax suñ borom def rek du hasard. Maanaam bu du woon lii ba léegi maa ngi wettali ci ñoom ay Clédor ak ay ñoom ji, man xam naa loolu parce que sama engagement loolu la wane, xam nga. Mais pour ma wax la ne la fii tàngale nañ fi attaay, fekk ay policiers nekk suñu wet fii sonn, ñu tàngal attaay ba mu baax, ba mu oyof, def ci naanaak ba mu saf ak yooyu, wàcce ko dem di leen ko joxi. Image bi ma koy immortaliser nii di ko dugal ba am dugg suñ benn góor, am na ko xam da ñoo yàpp ñii di ñu sànni, ñii di ñu nangam. Ma ne ko man nit bi ma doon, bu mars jotee damay dem jàkkaarloog alkaati, même buy metti may jàkkaarloog ñoom, du ma daw. Te yow mii di ma ko wax, yow demoo te man gaañoo ma tee dem. Waaye nit bi ma doon it su rombee alkaati, man sama depuis ma yore sii laa ñaan Yàlla ne doon yóbbu nit sii bi mënul daw baax mu yàgg ma seereel suñu borom ne ko Yàlla nag ma may loo xam ne ku ma romb danaa ko mën a yóbbu. Man ñemewu ma romb Nit te yóbbaale wu ma la, même boo dee sàcc sax yaay xam. Yóbbu naa nit ba tàyyi ñaari yoon sax mu may tafu, ma xam ne daf may tafu, ma ne ko wàccal. Ba nit naan ma bàyyi li, ma ne ko bu subaa laa ko dàq def. Ñu bawoon ñi buñ la tee def lu baax, da ngay am problème. Parce que man àjjana laay wut. Sama priorité su ma doon dox tey, xam nga kan la? Su ma rombee ñëpp ñu taxaw, sapeur nekk fa, gendarme nekk fa, sapeur bi laay yóbbu. Su ma noppee kii bi, gendarme bi laa ci teg. Gendarme bi bu ma tegee, bu dee soldat militaire, militaire bi laa ci teg. Police moom mooy sama dernier kii. GMI doo ko ñëw taxaw, may doo ko noonu laa, maanaam sama par ordre laa ko tegee, samay principe la. Kenn ku nekk boo ma laajoon lu tax, xam naa lu ma ci wax. Nit ñi comprendre nañ. Mais noonu laa ko yéegee. Waaye du ma romb nit ba mu kii bu ginnaaw police bi, civil bi. Civil bi ma romb tey, de préférence jigéen laay njëkk a yóbbu, doo ko yóbbu kii. Parce que man noonu laa tegee samay principe. Voilà, kenn ku nekk ak nu ma koy defee ak yooyu. Parce que li tax ma yóbbu homme de tenue bi bàyyi fi civil bi, mooy moom ci askan wi lay xëy. Day dox soxlaam naam, waaye soxla askan wi daf koy dox. Man ambulance bi may romb, nit ñi naan yabut wala nangam, li jëndiwuma ko. Ambulance bu yóbbu wuti ma ngay jëli. Man comportement boobu laay yor, moom laay kii.
Dinaa ñëwaat ci yow léegi, nga baal mais PDG, ñu dégg sa waay li mu waxtaanam ak waxam lu mu tumtaan civisme bi nekk ci moom, civisme. Ndax du li mu wax léegi, wax na ci comportement doomu aadama ni mu war a mel en dehors de la politique. Mais li muy moom li muy incarné, muy des valeurs yu am solo. Loolu la ma ci mën a témoigner.
Waaw, mooy li ma la waxoon sànq rek Daouda, nee naa la xale bu am jom, xale bu am fit, xale bu ñeme ci li muy def. Ma ne leen genre ndaw yi lañ soxla ci réew. Gis nga nit ndaw warul yaafus. Daouda Wally, nañu bàyyi jeunes yi ñuy terroriser naan leen toog leen. Man damay jaaxle réew mi su ndaw yi jógul kaasal seen droit bopp, kañ la ñuy war a jóg? Fii ban mag nga fiy gis rek mu jóg? Ndaw yi fu mu toll ni ñoo ëpp Sénégal. Ndaw yi bu ñu defarul seen avenir, fu ñu jëm? Donc nañu bàyyi xale yi. Xëy na ne leen na rek mooy li ma la waxoon ci njëlbeen bi, mag soo koy wax dëgg, fexeel ba naxtaane ko. Wala wax ak moom ci njëkk ak teraangam, ndax tamit ci respect la bokk. Respect moom toujours ñun làkkat dañ koy favoriser bu baax a baax. Waaw, mooy wax ne daal en tout cas ndaw ñi daal nañu fexe. Xam li ñu bëgg, xam fu ñu jëm, xam fu ñuy war a teg seen tànk, ndax l'avenir mu ngi ci ñoom.
Moo am benn liggéey boo defoon bi passé, ñu yaakaar naa vidéo bàyyi tamit monde bi fi mu toll nii, mooy xale sëñ Baara.
Effectivement, sëñ Baara Thiam.
Borom charrette bi. Xam naa sax mi ñuy dégg.
Incha Allah.
Tey jii nga dégg ay écho fu nekk. Sama la yaa ngi si sabotage mi ngi seen ki sànq ba léegi. Tey jii genre mel noonu, genre doomu aadama yu mel noonu, tey jii PDG loo ma ci mën a wax?
Waaw, mooy li ma la wax rek, xam nga gëm ndaw yi. Man toujours ndaw yi laa gëm de. Raar na may dem ci mag. Mais ci ndaw ñi, parce que dama xam ne ndaw ñi, bu ñu amee dinañu dimbale mag ñi. Te dinañu dimbale ëllëg seen i doom. Dinañu dimbale seen i kii. Gis nga Daouda. Bon, d'abord ma tàmbalee si Bara Thiam d'abord. Bara Thiam mooy li may wax ni Yàlla moo ñu booleeg moom rek. Dajeeg moom laaj ko njëkkate ki ñu doon laaj wala bu làqatu la. Parce que mu ngi làmbooloo xam ne ak gëm Yàlla ak nangu lu Yàlla dogal. Ah, wéeruwu ko ci loxo état. Donc joxe message bu am solo
wallaahi.
Ci ñaari côté yëpp. Parce que dafa wax ci état, wax ci jeunesse bi.
Wax ci moom tamit.
Waaw, wax ci moom aussi. Donc mu doon lu am importance. Moo tax tey sama téléphone moom noppiwul tey ñu may woo.
Donc yaakaar naa loolu mooy loolu média, parce que média maanaam mooy bu mag bi mu ndaw bi, ñëpp ci yem. Soo mënul jox askan bi li nga xam te moom lañ bëgg a gis, yaakaar naa kon liggéeyatoo kon. Léegi ba tey yéen seen biir émission Toj Toj Info spéciale la bi nga xam te ni tey ñëw fii Dakar seet si ki nga xamante ni mooy le Abdallah Cissé, le très grand pertinent, macha Allah. Tey gis ngeen tey émission bi mu demee, ah, tourné ba yenn heures yi, macha Allah. Abdallah, lan laa la war a laaj te laaju ma la ko woon, te nga bëggoon cee wax?
Waaw, daanaka rek wax nañ lu bari de.
Laal naa fépp daal.
Daanaka laal nga fépp de, yow yaa ngi may wax, mais man yow kàngam nga de, wax dëgg Yàlla.
Waaw, yaa ngi wax lu daal de.
Maa daal ba sama li ma waroon a wax yëpp, li ma xalaatoon yëpp daa mel ni daal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Laaj nga ñu ko.
Dëgg la.
Waaw, yëpp loo xam ne réew mi la soxal daal. Am na ñu soxal réew mi ak loo xam ne ci jëmmi bopp, te suñ jëmmi bopp yi moom daanaka jarul di wax, ndax ñun kenn ku ci nekk lay am solo rek mooy ëllëg da ngay wujji sa borom. Te lépp loo def ci àdduna Sa téere jëf lañ koy def. Nañu Yàlla boole ñi nga xam ne dañuy nangoo seen téere jëf seen loxo ndeyjoor. Ndax moom la suñ borom di wax: wa maa man utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira. Waaw, bu ko defee da ngay dem bég di dem. Te musal ñu ci ñi nga xam ne suñ borom da leen di jox seen téere jëf seen ginnaaw ginnaaw. Foofu rek mu xaw a am lu fi ne lu doy waar. Xam nga mënoon na leen seen téere ndeyjoor, keneen ki mu ne seen sa càmmoñ. Waaye daf ne wara sahrihi, seen ginnaaw ginnaaw. Xam nga buñ lay jox lu tàng lu bon te yaa ko moom, bu ko teg sa loxo da ngay lànk. Léegi ki la koy jox moom fu mu jaar rek daal di woñ sa loxo ba ci ginnaaw tegal la ko. Yal nañ suñu borom musal ci ñooñu te boole ñu ci ñi muy jox seen téere jëf ci seen njaboot, yool bi ku jëm ci seen waa kër, boole ko mbégte.
Amiin, allahumma ya rabbi.
Sénégal jàmm, Yàlla wàcce fi jàmm, ndax Sénégal réew mu neex a dëkke la, réew mu neex a defar la. Li ñuy wax cohésion nationale, bëggante suñu biir gi am na fi. Kër boo rombee kër ak lu ñu ñàkk-ñàkk, lu ñu ndóol ndóol, dees na la wax kaay nu añ.
Dëgg la.
Waaw, yi ci yow lay des, nga xeeb leen bañ a dem tibb wala nga yem ne ñëpp benn lañ dem lekk. Waaye loolu moom teraanga ji moom mi ngi fi ci wet yëpp nag. Ñi ñàkk sax daanaka ñoo gën a yërëmaate. Kon dëkk boobu neex naa defar. Dëkk boo xam ne am nañu ay mag yooyu démb yu baax yoo xam ne liñ fi rëdd ñëpp noppi nañ ci tënku. Lu coow li bari bari bari, su sëñ Muntaxa waxee nit ñi déggal ko. Moo xam tijaan bi, moo xam murit bi. Lu coow li bari bari, sëñ Babacar waxee nit ñi déggal ko, bàyyil ko xel. Moo xam tijaan bi, moo xam murit bi. Nit ki ñëpp a bokk. Dangay def dara ba noppi sax xam ne ndekete kii ak moom yéen a bokk. Moo tax la ma waxoon benn waay rek, ma gaaree sama oto ci buntu place am. Début angle. Moom moomu ko, ma xam ne moomu ko. Moom li mu wax gi ñu day jàpp ne moom fu mu ñëw ne ma naa ko fa jëlee daal may dóor kurpañ. Ma ne boobu maa ngi entraîné bu baax a baax. Mooy mën naa koo dékku. Ma ne ko man bu ma la dóoroon yow da ngay xam wala nga def leneen. Daal di ko fay wàcc dem porter ji plainte. Mais li ñuy wax rek, ñun ñëpp mbokk lañ. Bi plainte bi ñëwee, mag ñi marché bi dañoo daje ne ma baal ko. Mënoo ci dara. Ma ne bu démb doon tey la bi mu dóoree ma esquivé dóor ak yooyu. Ma tax loolu fi nit def moom na sama góor ga waxoon rek, soo xullee bañ bañ la ci bi leex moom, bay ba nga fay ci bi ci des. Lu ko mooy rek buñ ko waxtaanee yow yaay mujj dem ak sa xam ndax fii mënoo fee te kenn.
Dëgg la, dëgg
Duñ te mbokk yi, duñ te sëriñ si, duñ te nangam. Kon réew mi képp kuñ ko dénk, soo goree tuuti rek, maandu tuuti rek, da nga ko mën a defal. Di leen jaajëfal yéen ñi. Dérangement bi, waaw, BMS TV yombut. Waaye yéen def kat lu baax la ngeen, waaye woy leen rek, da ngeen di baax, suñ borom ma leen gën a baax. Gis nañu seen ki ngeen feeñal barki démb, muy borom saret bi, Baara Thiam, di ko am jom, di saa Sénégal dëgg-dëgg. Lam la tontoo ma neex. Mi nga may njëkk a laaj, romb naa la romb, ndax mënumaa wax ak yow ndax maa ngi ci liggéeyu jàmm. Bi ma noppee laa mën a taxaw wax ak yow. Ay yelente kon ñi ci ministre yi dégg loolu, ministère yi ñi ci dénk ministre yi dénk loolu, yelente kon DG yi dégg loolu, kenn ku ci nekk. Waaye fii ñu jox la liggéeyu réew mi, 9 heures ngay xëy wala 10 heures daal pare doxantu ci, boo tourné ak sa kii si reer yi dara la, mën naa am sax sas ndaw nga ci def. Nit ñi war nañu xoolaat li ñuy def, ndax xam na ci loo xam ne yaa ngi koy lekk lewut. Waaw, la kii Youssou Ndour waxoon rek, nekk ci palace war a liggéey te liggéeyoo, weer daal di dee nga tàllal sa loxo, alal yooyu boo ko lekkee yow suñu Youssou national moom di ko jaajëfal moom, di ko wax mu gën a gëstu askan wi. Askan wi message bi ñu ko jox dégg na ko, te ni mu ko déggee wóor na ma ne dana ko faj. Na woyee loolu dugub biñ ko coppaloon mu koy doxee ba lañ naan la ci yoon Seck daan wax la bay daan dundee màgg ba am sikkim mën na cee mooy ba xëy dee. Yuusu mooyal ci loolu te xam ne ndaw ñi dañ laa bëgg, kenn bañu la fi.
Dëgg la.
Te nag yow ku xam ne kenn bañu la fi moom nga. Li ci des nag mooy gën a jekkal.
PMS TV PMS TV mooy wax ci ndaw ñi ñu jógee ko Kër Massar.
Waaw, non, yéen mooy li ma wax sànq. Xam nga nee naa leen da ngeen di baax rek. Waa PMS suñ borom a leen gën a baax. Yor dara di ko liggéey, mënoon a dem topp ci ñenn ji di mar ay tànk. Ñu leen di jox li ñuy jox sama seen morom yoo xam ne moom xam naa ne barki démb mise en scène bi ñu fi def doy na waar, mënoon ngeen a bokk ci ñooñu. Waaye da ngeen a tànn ñi nga xam ne da ngeen a jàpp ne ay góor lañ. Muy ca borom sareet ba di sama jëmm ju xeebu ji. Daal di dem ci ñoom, dékk leen seen ay micro, ñuy wax seen gis-gis ci réew mi. Loolu la rek, nit moom bul complexe. Képp koo xam ne ku mar a defar réew mi la, lu mu tuuti tuuti, lu mu sori sori, def ci amaana kooku sax ci la suñ borom di sukkandiku may la àjjana ëllëg. Waaw, yeneen ci li leen war daal, yéen moom Y a rien à dire. Kaw ca kanam, PMS TV moo ko yor. Na ci ñëpp abonné, di ko partager ba mu xëy nekk télé.
Incha Allah.
Ndax ñii bu ñu nekkee télé kenn du ko réccu. Kuy raam di la boot, ah, su amee kii dana la du la fa bàyyi. Yàlla na suñ borom jàpp jaajëfal.
Waaw, ni may tëjee mooy di ko gërëm moom d'abord, di ko sant, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di wax ne tey defal nañu teraanga bu rëy, ñëw nañ fekk ko këram, jox nañu lekk ba suur, jox ñu naan ba suur, te góor moom boo ko teralee rek yaa ko moom. Temps bi ñu fi waroon def sax dépassé nañ ko, mais jëm moom ju xeebu ji vraiment, comme ni mu ko waxee rek, moo ñu ko jaral. Man damay wax ne yitte rek doomi aadama rek moo ma tax a jóg. Su doon ne nit ku nekk sa yëfu bopp rek, konoon télé bi mënoon nañu seeti, bu dee caméra yi bu dee 100 francs lay jar sax, mun nañ ko jaay dem xool leneen lu ñu defi. Waaye bëgg cee jàpp, bëgg ci ay ndaw jàpp ci bu baax. Donc ñu ngi ñaan bonne volonté yi, képp koo xam ne am nga yéene pour ñëw jàpp ci, incha Allah ñu ngi fi, amul benn problème, ku ñu contacter incha Allah ñu ngi fi daal. Di la wax ne Daouda nag am na loo xam ne loolu rëcc, mais xam naa loolu dañ koy bàyyi ba beneen yoon, ndax xamoon na sëñ Abdoulaye mi sportif bu mag la. Waaw, te suñ duggoon ci cadre sport mu wax la lu ci doy waar, waaye nag nañ ko leb parce que temps bi moo ñu ko mayul. Mais xam naa loolu ci beneen émission lañ koy def, wala mu doon sama émission Game Sport, nga xam ne kooku dañuy ànd ak moom dem saal, fekk fa ñoom coach Moussa, ñoom coach Ngom, gars yi yëpp vraiment ay nit ñu baax lañu, vraiment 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 ay nit ñu baax. Kon Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Maa ngi ñaanal suma maam, ah, Yàlla may ko gudd fan ak wér. Waaw, ah, sama maam la, fa ma ñaanal ko de, deret moo fort. Waaw, may ñaanal góor gi Ablaye Wade, ah, moom it fan bu gudd. Man xam naa bu ñëwaatee moom fa ngeen yóbbu ma ci moom.
Mi ngi fi.
Ndax ah, mu ngi fi.
Non, demoon.
Non.
Wax de mais.
Non, incha Allah daal xam naa dinaa def tout dem seeti ko, ndax loolu sunu ndam la. Waaye tamit Yàlla may ñu aussi tam ñu dem seeti Sonko, seeti nit ñoo xam ne daal bëgg. Waaw, gars yi yëpp borom tur yi daal ñu dem seeti leen. Waaw, waxtaan ak ñoom. Man de nee naa la ku ma xeebul ku ne mun naa la yokkal.
Waaw.
Yàlla moo koy def ci nit nag. Jërëjëf. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
PMS TV, la chaîne des valeurs. PMS TV, la chaîne qui vous regarde. PMS TV, chaîne bi nga xamante ne moo dem ci askan bi comme ni ngeen ko gisee rek. Ah, li mooy nekkoon émission bi nga xamante ni moo taxoon ñu jógee suñu locaux yi, ah, jógee ba Kër Massar KM fi dëkk neexee, ñëw ba fii Dakar, ah, fekk ki nga xamante ni mooy suñu morom, ah, parce que jeune la, macha Allah, xale ba ndaw la, mais il est pertinent, tellement pertinent, monsieur Cissé Abdoulaye. Nee naa ko lépp li ñu bëggoon wax sax xëy na waxuñu ko, mais li ñu jox rek ak li ñu wan, macha Allah, yaakaar naa yéen tey, yéen ñi nga xamante ni yéen doon seetaan, j'espère que kontaan ngeen bu baax a baax a baax. Xam-xam nee un vieillard qui meurt, c'est une bibliothèque qui brûle. Donc moom xale la, mais nekk na xale goo xamante nii am na lu mu bëgg si àddunaam, te si am na lu mu visé. Te waa da waa defar di wax naan ci politique nekkul lu bon, parce que politique mooy c'est l'art de bien gérer la cité. Donc moom tey, macha Allah, mi ngi ci tànk boobu noonu, te ni mu koy defee moom ni ko mag ñu baaxee di defee. Waaw, waykat bi nee na jën yu mag yi jeex na, yebo yu dong fa des. Donc ku jiiroo di nga fot, te moom jiiroowul. Xam nga bëgg na Sénégal, Sénégal tamit ñun tamit ba bëgg nañ ko. Jàmm ci kaw, jàmm ci suuf, jàmm ci fi nekk Sénégal, jàmm ak salaam, yal na ko Yàlla def ci askan ci Sénégal. Modou Mbaye Bantamba maa ngi ñëw. Yaa xam nga li ma lay wax. Jaa ngeen jëf.